Jabar ci këram te kenn du yëg ne am nay jabar. Te du mooy Yàlla, du def lenn lu xam ne si dina naqari na Yàlla. Nañ waxante dëgg. Yii na bàyyi yii muy def, mi ngi ñuy yablu ñun murid, ñu ngi ñuy yablu, mi ngi yablu sëriñ si nga xam ne dañuy jàngal Alxuraan, mi ngi leen di yablu parce que lii rafetul. Nañ waxante dëgg, lii dafa rafetul. Na defar image am, bu muntu defar image, bu fekkee ne moom boppam jëmmam jooju noonu muntu xool boppam ba mu doy ko ci mu jël ci boppam exemple, bàyyi muy def te xam ne ñu ko topp ñëpp Sëñ Tuubaa tax ñu sopp ko ak ragal Yàlla ak jàngale Alxuraan gi muy def. Bu ko mënul, mu xool ci nit ñi nga xam ne yaakaar nañ maam Sëñ Tuubaa tax ñu koy defal. Na seet ci loolu wax dëgg Yàlla, parce que nit ñi am nañ lu leen métti, am nañ lu leen naqari. Kenn bëggut a toog ci internet bi ñu yëg kilifa gi gën a bon ci àdduna sax, kenn bëggul ku koy weer. Waxuma laa nag yow nga nekk ci lu baax ba ñëpp xamee ci lu baax. Am na ñu lay xeex, dëgg la, mais ñi lay xeex ñooñu noonu ci boppam da ngay xam ne ñii dañ lay xeex. Ñaata nit lañ ci këpp, lañ fi këppatal, ñaata kilifa lañ fi këppatal ci jigéen. Mais dañu mujj yàgg dañ ciy génn, dañ ciy génn. Mooy liñ ci génnee mooy dañoo dem ba xam ne lii natt bu leen suñu borom natt la ak pexe noonu, ñu génn ci. Bañ ci génnee kenn déggatu leen ci lenn lu ñaaw wala lu kii, te ba léegi dañoo am kersa ci seen bopp. Mais yow boo dee dox, yow da nga war a am kersa, yow doomu aadama da nga war a am kersa ci sa bopp, nga rus sa bopp. Yow sa image dem na fu ne, ñëpp bëgg la te Yàlla rek tax ak ni ngay doxee gis mu rafet. Da nga war a defar sa bopp, nga xool sa bopp, xam yow yaay kan. Gis nga téléphone yi xew léegi, ngay audio di envoyé wala ngay envoyé ay vidéo, jëriñu dara. Te xam ne jigéen ñëpp xam nañ ne góor ñi duñu ci bëri léegi dañoo am faiblesse boobu, moom faiblesse envoyé ay vidéo. Ba tax dañuy jël seen vidéo envoyé lu yem, nga jékki-jékki du dem buub li nga yor lépp jox leen. Waxutuma la nga ciy teg ay kàddu. Kilifa wurtu audio, kilifa guy audio ci boppam, kilifa wurtu audio, dafa wurtu audio. Audio dafa doon loo xam ne si tey jii koo ko defanteel mën na ko tax transféré adduna bi yëpp. Mën naa jóg xool kan la gën a gëm, mu ne ko xoolal sa sëriñ bi, bu guddi jotee lii lay wax ak man ak lii ak lii. Na bàyyi xel ñi ko bëgg, na bàyyi xel ñi ko bëgg. Nit ñi sonn nañ, nit ñi tàyyi nañ, nit ñi wax nañ bay bëgg a dee. Ñun dañoo défendre ba sonn. Te da ngay xool ne ni lii sax neexut a défendre, parce que koo xam si boo ko défendre rek bu far lu gën a pire. Loolu dafa metti, dafa metti ci xol, neexul ci xol, lii dafa neexul ci xol. Te ay doomi xaraam ñooy taxaw di la feeñal, di wax loo xam si kenn mënu koo dindi, parce que say audio la ñu teg. Metti na ak Sëñ Tuubaa, metti na ku ko wax ak ko waxul, metti na. Nañu dimbali, nañu dimbali te Yàlla tax. Bu dimbaliwul boppam, ñun nañu dimbali. Mu defaraat toogaayam, bàyyi ay audio yante. Kum soxla mu woo ko téléphone, mu wax ak moom la muy wax, wala mu ne ko kum ne ñëwul dama laa soxla, mu ñëw fekk si ko, mu wax ak moom la muy wax ak moom. Te ruus du gone yu ndaw yooyu nga xam ne amuñu benn bàkkaar nekk ci moom di fa jàng Alxuraan. Na leen ruus te Yàlla rek tax, ruus xasida Sëñ Tuubaa yooyu. Maa ngi jégalu bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm.
Dëgg la, dëgg la. Xari ziar naa la wala gërëm naa la. Xari, nuyu naa la bu dee yaa ngi may dégg. Ami Fashion, maa ngi lay ziar. Baax yaay, baax yaay, bu dee yaa ngi may dégg. Nday, nuyu naa la. Gars yi, tapote leen ma live bi, s'il vous plaît. Tapote leen ma live bi, tapote leen ma live bi. Waa xari, ñëw. Abu Sow bi, téyel micro bi. Xari, bu dee yaa ngi may dégg wala bu dee déggul, xari kii Abu Sow bi kon waxal. Abu Sow bi kon ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum, di siyaar bu baax suñu Bada.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Siyaar nañu bëri wér, di tubaat baax a baax.
Naka mu?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Lépp jàmm?
Waaw, sant fa Fall. Affaire yi ñun de, affaire yi moom baax dañuy xaw, ñun ñëpp la xaw a jéem.
Dëgg la.
Parce que man mi di wax ak yow, man mu Mbàkke laa dëkk, fa laa jàng, fa laa defee lépp. Waaw, bi may def BFEM, sëñ Modou Lo moo ma ñaanal, bi may def bac moo ma ñaanal ci lépp ba Yàlla def lépp jàmm. Wax dëgg Fall, am ñun moom xamuñ ko dara lu ñàkk fayda de, wallaay la. Te tamit duñ ko mas a xoolee bët boobu. Te duñ ko mas a xoolee bët boobu tamit quoi, parce que wax dëgg Fall, mën naa ne ñu mu mel noonu, c'est grâce à lui quoi, parce que ñu bëree bare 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 moo leen defar. Wallaay la, man gis naa ñoo xam ne ay tijaan lañu woon sax, ñëw ci moom, moo leen def ay murit. Billahi wallahi wa taala, naa samay gars ma ànd ak ñoom guddeeg bëccëg, sëñ bi moom moo tax ñoom ñu takk laxasaay. Bon, donc damay jàpp ne lii pour man, xaw ma nu mu demee nag, mais damay jàpp ne nattu la rek tamit. Dama jàpp ne nattu la rek, nattu la quoi tamit, te dañ koy nangu rek.
Peut-être Yàlla mën na lépp, te xam naa lépp incha Allah tamit dina demaat changé waat quoi, nekkaat ci ordre. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que ñu daal suñu wax dëgg Yàlla mbaax rek lañ ko xamee, wallaay laa ah man de xaw ma, wallaay laa te bët bi ñu xoolee am Ahmadou lañ koy xoolee rek tamit, te duñ ko mës a waxal lu ñaaw wala ñu koy xoolee ba doom noonu, te heure bu ñu tegee suñu tànk Mbàkke tamit du tee dañuy dem jaare ji ko, parce que loolu Yàlla cër boo xam ne moom Yàlla defal na ko ba pare la, ñun mënuñ ci dara. Waaw, di ko ñaan rek moom xam rek you know tuuti nañ ci ku jox ko ay conseil daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla bi nga xam ne moom lépp mooy borom lépp daal, waaw, Yàlla tegul ko loolu noonu. Waaw, parce que tamit ñu dañu am yaakaar ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, li may wax rek, ñu defar dafa bari, dañu bokk ci defar, wala lazim dañ naan takki jaaru, takk lam, takk lu ne, wala lazim moom moo tax ñu bàyyi loolu noonu rek, billaahi wallaahi wa taala. Waaw, kon ñun xam nañ jëmm ju baax a baax daal, damay jàpp ne li nattu la rek. Waaw, te incha Allah dina tegeeku daal. Waaw, ñu ngi tubaat ñëpp, tubaat baax a baax. Waaw, di jëwriñ waa daara ji yëpp nag, ñoom gaa ñoom Cheikh, gaa yi ñu leen siyaar bépp ñoom ñëpp. Waaw, tubaat wér nag, jaajëf.
Ndeysaan, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, merci, jërëjëf. Demba Dia, nuyu naa la. Demba Dia, bu dee yaa ngi koy dégg, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, naka mu yokkal kàddu gi la, yokkal kàddu gi. Aïda Kalaam, maa ngi lay ziar. Aïda, naka mu? Aïda, bu dee yaa ngi dégg nga tijji micro bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jaañ naar ñëwal.
Sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Waaw, naka mu
Maa ngi ci jàmm, sëñ Bada. Ñu ngi leen di ziar, di ziar waa live bi yëpp.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Di rafetlu tamit émission bi, xam naa ni am na solo lool.
Dëgg la.
Di wax ni comme sëñ boobu mu wàcc léegi ni mu seere rek ci lay ñëwaat, ndax man nit sëñ bi ku ko xam laa, xam këram bu baax a baax a baax, yàgg ba dem itam. Wax dëgg fa Yàlla, ci lu am solo rek lañ ko xamee, ci loo xam ni defar nit ak yar, c'est-à-dire que nag njuumte moom mook àdduna ñoo ànd. Yàgg naa ñëw te it jigéen, comme li nga wax sànq ni li muy yàq bari na, waaye li muy defar bari na, waaye teewut li nga xam ne faagaagal na ko ci nitu Yàlla ku jël aw yoonam it bari na lool ci histoire. Ba tax na nag mu doon pexe yoo xam ni amaana kum ci sërëxal, bu la Yàlla dimbaliwul rek mën nga cee dara. Waaye nag di ñaaxaan mbokk jigéen ñi nit ñu war maa laaj seen bopp te Yàlla tax, bàyyi wuñ leen ci ay, surtout koo xam ni nit la koo xam ni saa yoo génnee lennam rek lu mat koo seet. Di ñaaxaat jigéen ñi ci côté boobu, ñu suturaal nit ñi, di ñaaxaat tamit suñ kilifa yi, ndax it nag ñun ci yoon wi lañ bokk, ndax taalibe moom mooy yoonu murid. Di ñaaxaat kilifa yi ñu góor góor waat ci seen, te xam ne am na yëf yu baree baree bari, nit soo jiitee ñetti nit sax moomatoo sa bopp. Bu fekkee ñetti nit rek nga jiite, moomatoo sa bopp. Ñetti nit ñooñu, lépp looy def ci àdduna war nga leen cee sedd seen wàll, te xam ne saa yu dara dalee sa kaw danañ ci jël seen wàll. Nit ki nag saa yoo amee ñoo xam ne bu dara dalee sa kaw rek danañ jël seen wàll, looy bëgg a def sedd leen seen wàll ba mu mat sëkk. Fii kenn moomu fu sa bopp. Ñun ñii nga xam ne bi leen nga xam ne ay mbokk ngay amal yëpp nag def. Waaw, di ñaan nag lii nii bañ a amati ba faaw ci genn kilifa ku mën a doon, bañ a amati ci jëf nit ba faaw. Ñu ngi siyaare wax ak ñëpp, di dégluwaat ñëpp. Suñu bari ñu ngi lay siyaar, jërëjëf.
Jërëjëf, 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 kàddu yi rafet na lool.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay fay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa live bi yëpp.
Jërëjëf.
Di wax macha Allah, affaire yi am na solo trop. Kenn ku nekk rek da ngay dugg wax sa gis-gis si lu fi xew. Sëñ Bara, nit ñi nañ xam ne nattu si Yàlla lay jógee. Te Yàlla ku mu bëgg rek lay teg natt. Raw na koo xam ne nii wax dëgg Yàlla si yoonu mu siraatal mustaqima la nekk, day bëri lu koy gàllankoor.
Te nag suñu borom moo koy man di défendre suñu bëri, waaye nag loolu mënul ñàkk ndax jaam bi ak natt ñoo ànd. Yàlla bu la tegee natt rek dina xam yow jaamam bi fan la. Ndax jàpp naa ne lii nii dal sëñ bi maanaam yàqul dara suñu ko warul yàqal dara suñu ko gëmoon.
Dëgg la de.
Waaw, ndax dañu xam ne pexeem jigéen la. Man xam nga lan moom moo si doon gën a métti, ñu ne sëñ bi dafa viol xale la tëddal, waaye ay mag yi jëmm yor ay jëkkër, yor ay jëkkër, yow rusoo taxaw même bu waxuma la chantage bi sax, ndax kii tey pexem bu amoon rek tey lii du ko wax. Kon tey xaalis amaana moo ko jaral moom jigéen bi mu def lii. Jàpp ne am na si ndam. Te wallaahi xasim amu si ndam, te def na loo xam ne ba ilaa yow mi diini xamul lan moo ko siy fekk.
Déedéet.
Ndax Sëriñ Modou Lo Ngabou man xam miinuñu ko, waaye nag xam naa ne nit ku baax la, ndax nit kuy jàngale Alxuraan rek nit ku baax
Ndeysaan.
la. Addina dafa am ñoo xam ne nag doxuñu, maanaam lépp da kaa tënk si daara ja.
Doxul doxul quoi.
Tey nit ku bon bu lay fexal pour mu dal sa kaw day yomb. Man lii balaa moomu ko si de, wallaahi xasim. Tey gis nga lu tax Yàlla def guddi mooy pour nga sutura, pour sutura moo tax Yàlla defal ñu guddi. Waaye bu nekkoon Yàlla mu def lépp bëccëg. Doomu aadama yi ñoo amatul sutura. Doomu aadama yi ñoo war a kooraat seen comportement bu baax a baax. Maa ngi dégg ay sokku na stress, ay booy xamoon nu mu tuddati, booy boobu noonu xamoon fekk ndaw ci problème téléphone. Maanaam ñoom lii lan lañ siy gagné? Man dama leen laaj ñoom, maanaam lii lan lañ siy gagné?
Moo ma jaaxal.
Lu ñaaw, lu bon, nga teg ko si deru doomu aadama bi, même bu amoon sax nga nëbbal ko, moom moo gën ngay uñi di ko génne pour public bi yëpp gis. Loolu lan la siy gagné? Maanaam man ñoom dama mënut a comprendre maanaam ñoom ban maanaam ñoom ban saaru doomu aadama lañ.
Tapote leen, tapote leen laaj bi, tapote leen, tapote leen.
Nit ñoo xam ne lu bon rek ngay yàkkantee teg si internet bi pour ñëpp gis ko, nga yaakaar ne loolu ndam la.
Wallaahi.
Est-ce que ñoom ñu ngi sóoraale ne addina bi am na dee?
Dëgg la, kii ma taf, kii mooy Marème, kii moo génne audio yi, kii ma taf nii moo génne audio sëñ bi.
Waaw, moom na xam ne du am ndam. Li mu def ni du ndam de.
Kii mooy Marème, moo
Parce que Seydina Muhammad, lii gàcce la. Gis nga jigéen bu baax, jigéen bu baax war nga rus sax ñu lay tudd si yu mel nii. Waxatuma laa ñu ne xaama am nga jëkkër wala amoo jëkkër, te xam nga lépp, xam nga kii magam jëmm la, du xale. Léegi lu mu defee lan la koy jural ak lan la si gagné ak lan la si am?
Am ay doom yu mag.
Moom da see gën a yàqu sax. Instant yi ñëpp a ngi koy gis, ñëpp a ngi koy xam ne kii njaalokat la. Tey bu sëñ bi seqoon nag moom laa la wax ba yegg si kawam sax, wallaay xasim laa la wax, waroon na rus a génn moom nit ñi di ko xàmmee.
Waaw.
Gis nga nit da ngay am sutura, nga suturaal sa bopp. Doomu aadama bi nag fee nekk di suturaal sa bopp du woon nit. Suturaal sa bopp mooy fexe ba lépp lu ñaaw bu la si kenn dégg, même boo ko defoon sax yow fexe bu mu génn, nga jéggalu Yàlla, moom moo gënoon nga génn fi publiquement dem wax ko jox ko ñoo xam ne jëmuñu fenn lu dul wax ju ñaaw lañ ba xel di xëy di dundee suba ba ngoon. Am na tey même ñoom lii bu ne si doon fay sax, am na xaalis yoo xam ne boo ko lekkee riba bu muy nekk sa biir, yow nga war a am njaboot tey ëllëg bu toppee sa njaboot, sa njaboot bu nga xam ne Yàlla ko teg ndax lu bon ngay def. Ndax gis nga doomu aadama bi war nga xool lépp looy teg si deru doomu aadama, même bu newoon dëgg sax nga xool, wallaay xaalis nga sàngal ko sutur sax moo gën nga publiquement nga koy wax pour lan ay am ay vie wala pour nga gagné si benn l'argent boo xam ne boo koy lekk yow est ce que xam nga lu mu lay jural ëllëg? Est ce que bu Yàlla doon uñu sutura doomu aadama yi ñun dinañ fi nekk ba léegi? Est ce que nit yaa ngi am sa waajur, est ce que xam nga sa waajur bi lu mu def lépp si àddina? Est ce que bu Yàlla uñu woon suturaam, est ce que yow dina nga xam foo jëm si àddina? Nit ñi nañ sedd nit ñi cër, respecté kilifa jàmbur yi. Kii kenn mënul wax ba nekk nitu Yàlla. Natt na nitu Yàlla lay dal. Ñoom ñooñu natt, ñoom ñooñu xam nga ñoom lu leen dal sax garaawul, ndax nit yoo xam ne la loolu lañ bëgg, loolu lañ gëm, loolu la ñuy dund. Ndax wax bu ñaaw, yow da ngay gis nga taal sa live di saaga ay waajuru jàmbur. Soo ko dama koy dégg muy saaga Fatou Laobé, moom boo saaga Fatou Laobé saaga lan la jotee Fatou Laobé, Fatou Laobé nga saaga. Gis nga ne ñoom ay góor Yàlla lañ, duñu ay jigéen. Góor da ngay def yëfu góor. Góor moomul deesante, góor moomul ñàkk fayda yi nekkee si réseaux sociaux bi, loolu amul sens.
Léegi soo ko bàyyi.
Nañ dem takk seen digg, même bu ñuy liggéey nañ bàyyi seen ñàkk fayda yi. Gis nga loo war a mën a wane si réew mi bëri na. Gis nga lu baax lañ ne nit nit, waaye Sénégal ñoo dem ba toll foo xam ne tey kuy def lu bon rek la ñuy jox loxo. Wallaay boo duggee si kii yam doo gis sax lu mat cinq commentaires. Waaye boo taalee sa live di wane say cër wala di wax wax ñaaw wala ngay yàq deru jàmbur, léegi tey sa live bi yëg ba yaakaar àddina day dugg sax.
Wallaahi. Gars yi tapote leen laaj.
Kon sénégalais nañ defaraat seen jikko yi, bàyyi seen ñu nekk, bàyyi ñu ñuy encouragé ñu bon ñooñu, kenn du leen encouragé. Man jàppuma leen ñu baax.
Sëriñ Modou Lo Ngabou nag taalibeem dañ koy gën a jël appuyer ko, jàppale ko, ndax xam ne kii nit ku baax la, du nit ku bon.
Maa ngi lay jaar sama yaay. Mhm.
Sëñ Bada. Nit ku baax la, Yàlla ko maa ngi jégalu, man xaw ma sax lu ma war a wax ndax daf ma soge, daf ma métti.
Sëñ Bada, noo def? Mën naa participer pour cinq minutes rek, maa ngi jégalu.
Jigéen seen bopp, jigéen ñi respecté leen seen bopp, ay waajur ngeen.
Waaw.
Yaa may dégg, sëñ Bada?
Mhm.
Suñu yaay yi nañu respecté suñu seen bopp, suñu yaay nañu respecté seen njaboot gu war a ñëw ëllëg, suñu yaay nañu respecté seen rakk yi suuf ñuy def nii yëpp. Amaana ñu ngi blessé ëllëg, xamoo sa doom bu ngay am ban saaru nit lay doon. Te Yàlla façon doom bu ne mën na la kaa may. Nañ ormal seen i bopp. Jigéen ñi, ormal leen seen bopp, ormal leen seen bopp. Ormal sa bopp nag mooy nga ormal say mbokk. Waaw, nit ki boo xasee nekk doomu aadama, bu dee
Sëñ Bada, noo def?
Dëgg la,
100% benn nga moom si yow. Respecté leen nit ñi, ngeen respecté seen bopp.
Yaa ngi ci jàmm?
Sénégalais yi léegi ay teg ay awraay jàmbur, ay waxu ñaaw rek, léegi Sénégal rek ñoo ko desee.
dëgg la. Assane ñëwal.
Tey TikTok warul si mën a jàllale leneen lu ñaaw. Ñoom loolu rek lañ dese, ay xasante, saaga ndey, dugg si sëñ bi nee naa yu ñàkk fayda yoo xam ne yooyu nit ñi dépassé nañ ko. Nañ bàyyi seen yooyu, ñu nekk si loo xam ne day am sens. Nit da ngay nit booy dund da ngay nekk référence pour ëllëg boo fi jógee ñu mën a wax si yow wax ju rafet.
Dëgg la.
Fii kenn moo
Jaajëf, dëgg la,
Sëñ Bada, ça va, noo def?
fi nekk sans nañ defaraat seen toogaay. Ñoom ñooy suñu yaay.
dëgg la,
Sëñ Bada, ça va?
Ñoom ñooy suñu yaay. Lu baax ñoo ko baaxal, lu bon ñoo ko fi mën a dindi, ñoom jigéen ñi. Kon nañ bàyyi.
dëgg la.
Am na si ñoo xam ne kenn xamul lu ñu nidu kenn kenn. Man dama rus sax di dugg si internet bi des fois ngir lan soo duggee gis comportement jigéen jël say cër sànni si biti, di def ay def yoo xam ne kenn mënul comprendre.
Sëñ bi, doo ma may ma participer deux minutes, man damay dem.
Yaa booy, dinaa la may, maa ngi jégalu bu baax, baal ma wàcc nga dugg, maa ngi jégalu ñëpp. Maanaam comme dama sogewu si te xam nga rek man sénégalais laa, des fois damay gis yoo xam ne daf may métti si internet bi, te jigéen ñi ñooy suñu yaay, te ñoom ñoo koy def lu bëri, ñoom ñoo koy def loolu daf may métti, wallaahi xasim. Ñoom nañ defaraat seen toogaay, xam ne Yàlla da leen a ormal, Yàlla da leen a fonk, Yàlla da leen a bëgg.
Ñeneen dañuy wax.
Nañu nëbbu seen cër yi.
Ah non, jërëjëf Assane, waxal mu gaaw ñu dem ñu jàll, après mën nga waxaat. Assane, nii naa la.
Waaw, sëñ Bada.
Waaw, bisimilah, siifal mu gaaw.
Ñu lay dellu si wax.
Il faut tamit ñuy sóoraale ñeneen ñi wax mu gaaw. Waaw.
Waaw, mu mel ni kii comme waaw, kon ñu gàttal rek comme ni ko ñi fi jaar ñëpp waxe.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla, ndaw si de moom jàpp ma ne ku am sutura la,
Mhm.
ndax am na loo xamante ne bokk si fekk sa mbokkum jullit.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla, warut a mën a génn ci biti ci boo amee sutura. Waaye nag damay wax ni nit ki moom des fois li may wax rek, lépp lu waaye def rek sa bopp nga ko def. Te bu toogee xalaat dina regretté bu baax a baax, xam ne li mu def rafetul.
Moom xam naa xalaatu woon lii daal moo tax xalaatu woon ne moom ay bosom tamit ay audio dina génn, ay vidéo dina génn, bosom tamit ay.
Bon, moo tax nag doomu aadama lépp looy wax def, bul xalaat rek yow kan li ngay, bul xalaat fi nga jëm,
Mhm.
bul xalaat li ngay def rek, xamal xalaatal fi ngay defee, mais bul xalaat foo yëf yi jëm.
Dëgg la.
Waaw, parce que amaana tey ji bu xamoon ne lii nii la koy jural tey ji du def li mu def nii.
Mhm.
Te bu toogee xalaat rek dina réccu bu baax, xam ne def na loo xam ne lu ko warul.
Mhm.
Waaye bu ñu jógee foofu dañuy wax ne sëñ bi nay moytu bu baax a baax, ndax sëñ Moustapha Sy dama mosoon dégg ñu wax ni kilifa du gaagantikoo ci mbedd, ndax kilifa bu juumee rek juumaale noo ñu bëree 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 bëri. Te amaana sëñ Modou tey jii am na fu ñu ko yaakaare woon, xam na ne xëy na nag ndoog lay am, waaye nag damay wax ni mbir boo ci ndab boo ci fote fotaat ci rek bu yàggee tayef lay xaw a nuru.
Mhm.
Moo tax bu jógee ci lii nag nga lawaay na toogaat ci lu xam wéet, toog sa wéet. Des fois devoir ba day baax nga toog sa ruq mën a kanam.
Mhm.
Waaw, parce que am na loo xamante ne du yëfu doomu aadama, waxatuma laa rawat koo xam ne kilifa nga.
Dëgg la.
Kon nag na moytuwaat bu baax a baax.
Jeex na.
Bu fekkoon ne benn loxo la rek amaana kii moom duñ ko mën a kii, dañu war a jàpp ndogal, waaye am na loo xam dalaat moom dafa doon kii kéemaan ci kilifa. Kon nag na moytuwaat bu baax a baax.
Mhm. Dëgg la.
Ñu ngi tuubaat bu baax ndax xam naa ñi ci ginnaaw am nañ lu ñu war a yaatal moo tax.
Dëgg la.
Di jaajëfal bu baax a baax.
Assane, jërëjëf, kàddu yi leer na lool, leer na. Fall nuyu naa la.
Sëñ Bada, noo def? Man dama bëggoon participer 2 minutes rek, damay dem.
Waaw, dëgg la, mais xaaral ñu fi nekk fekk rek ñoom bu ñu waxee amul problème, bu la bàyyee nga wax rek am problème.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ Bada, maa ngi ziar.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Di bokk ak yow tiis bi, bokk ak yow tiis bi laay wax, di bokk ak yow tiis bi.
Bisimilah.
Ndax bi nga tàmbalee ba tey, yow li ñi ma ci dégg ñëpp dañ naan dama foog wala dama ni, waaye yow danga koo dund, dangaa dem foofu noonu nekk fa ndongo tarbiya, nekk ci kër sëriñ bi, donc tu es bien placé pour wax li nga xam ne moom moo fa xew. Alors yaa may dégg, sëñ Bada? Allo? Ana sëñ Bada, dafa déplacé wu.
Waxal, maa ngi lay dégg de, damay wuyu téléphone, maa ngi lay dégg Fallou, man maa la Man maa la Yow waxal rek.
Ah, d'accord, d'accord. Ah, d'accord. Ah, d'accord, Maa ngi
Ñun ñaa ngi lay dégg, 1000 personnes yi fi nekk ñëpp a ngi lay dégg ah.
Ah, d'accord. Donc
Waxal, waxal, waxal li nga bëgg a wax, maa ngi lay dégg, man damay wuyu téléphone.
Dëgg la, dëgg ma, waaw, dëgg la, waaw. Li may wax rek moom mooy yow da nga mieux placé ci ñëpp pour wax ci yow li nga ci xam. Ñun ñi di ci intervenir ñëpp kenn xamu ko ci, ndax Yàlla def na ni du boole na la ak sëñ bi ba nga doon ndongo tarbiya, te wax nga ci ne fa nga jàngee xasaay, donc nekk nga fa ak moom, même bu dee at nekk nga ko ak moom. Donc man li may wax rek, du ma ŋàññ jigéen ñi, parce que jigéen moo ñu jur tamit, suñu kilifa yi tamit dinaa leen warmaal. Man daal li ma bëgg moom mooy li suñu diine may rek, nañuy rafetal, nañuy rafetal. Nit ki même loo ko mënti xamal lu ne, na nga ko sàngu sutura. Loolu moo tax Yàlla def bëccëg ak guddi. Fekkoon loo xamal nit ki wax ko, kon ci xuloo coow la ñuy dëkk. Ma bëgg a ñu delluwaat suñu xel. Jigéen ñi ñii lañu jur, ngeen yiir ñu, du xam ne yéene suñu yaay, parce que mënuñu leen a wax dara te mënuñoo dem sans yéen. Ñu rafetalaat ko rek. Sëñ man tamit may bokk yow naqar bi, parce que tamit nit ki même bu la jàngalee benn araf ci Alxuraan wala nga nekk ak moom wala lu dul jikko jooju, donc même du ma amee man lu ma metti, yow tamit am nga lu la metti ndax nekk nga ak moom. May ziar ñëpp di jàpp, parce que mënu ma cee sori, parce que li nga ci wax rek laay jàpp man, parce que yow yaa ne xam nga ko, dund nga ak moom. Lu waay wax leneen, loolu yow la concerné, te war nga ma ay preuve, war nga ma photo nga nekk ci ginnaaw, war ma oto, war ma ne maa ngi lay déglu ba nga ubbee ba tey. Li man bëgguma, damay nit ko xam, bëgguma di dugg ci folklore naan ay kee wax wala di wax ak sama bakkan wala sama xel. Déedéet, weesu naa foofu. Dama lay déglu te li ma wax doy na ma. Donc du ma mën lu dul ñaan, parce que mënumaa di wax kenn. Du ma ne jigéen ñi damay toog, du ma ne góor ñi mën naa laal sa pas-pas. Donc naa ci yam ca loolu, di la di boole naqar geeg yow rek, di ziar ñëpp, wasalaam.
Dëgg la, ndeysaan, loolu leer rek. Maa ngi lay ziar bu baax Sali Xat, ndeysaan Fallou Touré, merci waay Fallou, Fallou Fortu, waaw. Maa ngi lay ziar, delloo ziar, delloo ziar.
Waaw sëñ Bada, maanaam man moom rek maanaam xaw ma ko quoi. Waaw, léegi damay laaj ndax femme bi daa am jëkkër?
Jëkkër, waaw.
Waaw, femme bi moom it moom normalul.
Jëlee waaw, dëgg la de.
Waaw, pour ci dugg xam nga Sénégal, c'est-à-dire nit bi des fois ñu ne jël intention yàq nit, ñëw ma nag day yàq nit, ñëw ma maanaam waxu ma li mu seq ak seen kii peut-être sëñ Modou Lo Ngabou, damay wax rek ak sama diggante ak Yàlla quoi, parce que am na aussi tamit ay doomu aadama lañ yoo xam ne nii dañoo am luñ. Waaw, moom li muy def nii, bu ci jubloo yàq sëñ bi du sotti. Ñun tamit buñ jéemee défendre sëñ bi ci loo xam ne nii nekkul, ñu def dañuy wax rek loo xam ne nii suñu diggante ak suñu borom. Sëñ Modou Lo Ngabou doomu aadama la, doomu aadama la ñëpp. Yaa ngi dégg, waaw, damay gis ñu naan wàllu bi loolu diggante moom borom la, mais nit ki moom mën na la loo xam ne ni da nga naan ci
Laaj waaw.
Fekkoon sëriñ bi moo def léegi ñu la problème fekkoon ak borom wala nit ñi moom diggante.
Sali Xat, bi nga wax dafa xaw a suufee, defaral micro bi waay.
Ma ni
Waaw.
Mooy dégg.
Waaw, léegi waxal ci kaw pour ñu mën a dégg.
Fekkoon sëriñ bi exemple moom moo def léegi où est le problème, wala moom léegi doomu aadama bi ñoom ñooy taxaw place Yàlla. Waaw, en tout cas daal li nga xam ne nii moom laa ci wax ci sama xel bu gàtt mooy doomu aadama bu ne boo ci def rek seet ci sa diggante ak sa borom, c'est le plus important. Waaw,
Waaw, léegi nag bon, xam naa yeneen gars yi am nañ lu ñu war a wax lu gën a am importance li may wax, maa ngi leen di may ñu dugg incha allah.
Dëgg la, nga baax rek, dëgg la.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatulah.
Waaw, sëñ Bada Kéemaan.
Ablaye Diop, nuyu naa la. Yasmin, maa ngi lay ziar.
Yow da du ma bu ma neexee sax bañ laa wax sëñ Bada Kéemaan, wax la Baye Douce.
Yow loo wax baax na, loo wax baax na.
Waaw, Baye Douce, bu ma la ko waxee xëy na ñi ñu xam dinañ xam lan moo tax ma lay wax Baye Douce. Ba ngay nekk daara ja kër sëñ Muddoo, yaa doon toppatoo duus yi. Di ko toppatoo ba mu rafet ba nit ñi man faa dem. Waaw, mu nekkoon lu ñëpp apprécié woon vraiment, nga doon tarbiye wu foofu. Waaye xëy na Yàlla ak ay dogalam ñëw. Waaw, mi ngi nii, ñu ne woon la lool, moom ma fonkoon la lool vraiment. Yàlla dogal nag moom ab dogalam ñëw, xëy na doomu aadama moom natt mënu koo ñàkk a dab ci yoonam. Xëy na yow li la dal natt la ci yow, man noonu laa koy jàppee. Sama waaye nga nag moo tax xam nga yow lu ma neex laa lay wax fii moom laay bi dafa am ñoo xam ne dañuy déglu, bu ñu déggantee man ak yow téléphone dama lay wax wax ju ñaaw laa lay wax, waaye fii moom dinaa ko xaw a dosé tuuti ndax waaw ay mbokk taalibe bi dañ fay nekk daal, ay kilifa di
Amul benn problème, amul benn problème. Ci jël naa la sama def naa la lépp. Boo ñëwee.
Waaw, yow loolu yàgg na.
Foo bëgg
Ku dul yow, waaw, ku dul yow, ku dul yow du ma wax ak, ku dul yow du ma wax ak moom sax, yow xam nga loolu.
Dégg ma rek, Ablaye Diop, Ablaye Diop, dégg ma, baal ma ngir Yàlla. Fekk bokkul ñëw nga jël naa la, loolu laa la mënal. Waxtaan fu la neex bëgg, boo bëggee mën nga ko fa teg. Bu la neex rek.
Merci beaucoup.
Mën nga ko fa aj.
D'accord.
Comprendre.
D'accord, merci.
On peut parler de tout. Ok.
D'accord, merci, merci. Maintenant, laisse-moi, d'accord, laisse-moi m'exprimer après bu ma paree ma wàcc, s'il te plaît. Waaw, donc mbokk taalibe yi fi nekk laa bëgg a jox quelques éclaircissements rek, xaw am lu ma leen leeralal. En fait def naa benn vidéo, man nag dama nekkul nit boo xamante ni vraiment dama, je ne suis pas un influenceur, nekkuma influenceur, nekkuma kuy teg ay vidéo. Vidéo yi may dugal sama TikTok yëpp pratiquement kàddu yi sëñ bi la, ay dénkaane. Mais ku dem tey tout de suite, ku dem sama TikTok di nga gis def naa benn vidéo 56 minutes expliquer réellement affaire bi naka la demee, fan la commencé ba fi mu egsi. Ndax ndaw soos noonu ngeen di dégg, Marème Sy Ndiaye, ndeysaan, man mii maa tax mu xam sëñ bi. Man Ablaye Diop ngeen di dégg ci vidéo yi, man ngeen di dégg ci audio yi, man mii maa tax ma xam sëñ bi. Man maay banquier bi muy wax tamit. Waaye ñu nekk fii dama leen bëgg a dimbale rek, am ñu ci bari ñoo xamante ni dama leen di yee rek ngir ñu bañ a dugg ci loo xamante ni xëy na après dinañ ko regretter dans leur vie, parce que mën na leen topp, mën na leen poursuivre tout le reste de leur vie. Ndax am na ñoo xamante ni bii ca coow lu njëkk la dañ cee am lañ def loo xam tey jii loolu topp na leen ba tey boo leen gisee da nga leen yërëm, te yéenewu ma ko benn doomu aadama, yéenewu ma ko benn mbokku jullit, barke alxuraan. Donc juste pour vous donner des explications, kan mooy Marème Sy Ndiaye? Marème Sy Ndiaye sama cliente la woon, ñu nekkoon doon liggéey. Bon, ma doon liggéey ci banque bi, moom mu nekkoon cliente doon ñëw di verser xaalis. Marème Sy Ndiaye, damay résumer rek parce que li ma wax fële yëpp mënu ma ko waxaat fii, mais dama leen di résumer, xamal leen c'était quoi son intention. Intention am lenn kese: Marème Sy Ndiaye dafa am problème xaalis la am bu sérieux Sénégal, dafa daw génn Sénégal. Problème mu xaalis bu mu am mooy lan? Dafa am ku mu yoreel 15 millions, benn naar bu mu yoreel 15 millions, naar bi nekk numéro téléphone, démb rek déggante nañ téléphone. 15 millions la yoreel benn fournisseur bi, beneen fournisseur bi mu yoreel ko 7 millions, ki ci des mu yoreel ko 9 millions, keneen ki mu yoreel ko 5 millions. Donc lu mu yoreel ay nit ci xaalis kenn xamul lu mu toll. Maintenant elle est dans le noir, nekk na ci ay jafe-jafe, xamul nu muy régler situation. Donc muy jéem a xool naka lay def pour mën a am benn montant boo xamante ni dana ko am pour mën a combler yenn nit ñi, pour mën a retourner Sénégal, bon, ne serait-ce peut-être pour mën a nekkaat ak famille. Donc moom bi ñuy xamante fekk na mu am problème mu xaalis bu yàgg, ndax ci problème mu xaalis boobu noonu tax na man ci laa xamanteeg moom ba yóbbu ko ci sëñ bi pour mu ñaan. Maintenant dafa ko doon defal benn versement, benn jour nii ma defal ma versement 1 750 000, maa ngi ñëw jox ma xaalis. Ndekete xaalis boobu muy wax naan defal ma versement 1 750 000 yooyu muy wax ni defal ma ko versement, yoru ko, yoru liquide bi. Donc daf ma defloo versement,
Ni ma maa ngi ñëw jox la xaalis bi par confiance, parce que nit ko yàgg liggéeyal, mu yàgg la wax defal ma versement, après maa ngi koy jaar jox la, te dafa daan jaar jox ma. Mu dem ba benn période, benn jour mu ni ma defal ma versement 1 750 000, maa ngi ñëw jox la xaalis bi. Ma defal ko versement bi, toog ba 18 heures gisuma ko, te 19 heures laay def sama arrêté de caisse. Ma def sama arrêté de caisse, gisuma ko. Ma am trou 1 750 000 ak ay weccet yu sew. Bi ma defee loolu, ma ni naa considéré ni def na versement bi ci système bi, mais physiquement xaalis nekk fa. Mu def ma ko, mu toog 2 jours gisuma Marème, ma koy woo di ko menacer, indil ma sama xaalis, indil ma ba mu jox ma chèque sans provision la ma jox bu BHS. Ma dem BH, astaghfirullah, Banque islamique du Sénégal bu nekk Saint-Louis, côté mooy fii kii bi nekk, gouvernance nekk ci bayal bi, foofu ñuy defee ñaari rakka yi, am na banque islamique bu nekk foofu. Ma dem foofu yóbbu chèque bi, banquier bi téye chèque bi, chef d'agent ni ma lii nga génne ni, chef d'agent ni ma yéen a ngi may dégg bu baax, n'est-ce pas?
Dégg ñu la, amoo retour de.
Allô, vous m'entendez?
Ablaye, maa ngi lay dégg. Waaw, ñu ngi lay dégg. Dama am ku ma doon waxal rek. Maa ngi lay dégg, Ablaye.
Waaw, mais yéen a ngi may.
Waaw.
Ok, donc xam nga mu dem, ma dem ci banque bi, banquier bi, chef d'agence bi jël chèque bi, ni ma chèque bi sans provision la, xaalis ko. Ñoom banquier duñ la wax ne la compte bi amul xaalis, dañ lay wax ne la chèque bi jàllul. Donc après ma gis caissier bi ma doon kii affaire, ma laaj ko ni ko: bon, ça c'est un problème très sérieux, moi je suis banquier comme toi, dama def un versement, expliquer ko ni ko dama def un versement ci benn cliente, alors que man joxuma xaalis parce que dama ko wóoloon. Mu ni ma non mec, kii compte am xaalis, loo mën def pour mën ko régler, def ko le plus tôt possible nga régler. Barke alxuraan, ma dem porter ko plainte, jël chèque bi joindre ko ci bi ma porté ma ko plainte réellement, parce que dama bind benn plainte à main levée, ma photo ko comme si que dama ko adressé directement procureur, ma photo ko envoyé ko, ni ko maintenant comme que noonu woo ma jox sama xaalis, maa ngi lay woo nga may dawloo, porté naa la plainte, yow léegi affaire bi yow ak procureur yéen ci des. Ma def ko loolu, di ko topp, di ko topp, di ko topp. Xam nga affaire bi nag metti ko, xam naa ni mu tiit, jàpp ni dana procureur dana ko woo wala danañ ko jël si. Mu commencé benn 500 000, di ma jox 200 000, 300 000, 50 000, ba xaalis bi mat. Noonu la def ak man. Bi loolu jàllee, gisatuma ko man ci banque bi, ñëwatul, gisatuma ko benn yoon. Bi mu demee ba benn période gisatuma ko, ma am lu ma naqari lool nag, parce que le fait que mu nekk client banque ba pare dem yoonam, man gisatuma ko. Après laa ni laa ko seen si buntu banque bi, parce que man suñu banque mu ngi nekkoon ci marché bi, muy romb, ma seen ko, tàllal ko loxo ni ko: Marème, waroo ñu bàyyi, yow lu mën di xew waroo ñu bàyyi, fii mooy sa banque, doo fi ñëw di verser. Mu ne non, léegi xoral laay dem, am nga rek foofu noonu gën a jege, expliqué. Ma ne ko ok. Maintenant ba benn période mu ñëw ci banque bi laajte ma, visite bi woo ma, ma génn, ñu toog waxtaan. Mu ne ma man de dama gént sa sëriñ bi, parce que dafa amoon sama numéro ba ma gis samay statut. Mu ne ma dama gént sa sëriñ bi ñaari yoon, mu naan ma ñëwal ma ñaanal ma, bëgg nga yóbbu ma fa ndax sama jafe-jafe yi daal jaaxle, ma bëgg nga yóbbu ma. Nee na daf may porter plainte te xam naa ni bu jàllee dinañ ma tëj te dama am njaboot. Ñu ne amul problème, waaye nag xaalis jaamul moom boo loo ko mën a lijjantee ba fay ko nga lijjanti ko. Dafa am ku ma joxoon produit Rissa Tol, kooku dóor produit yooyu ba pare dem. Léegi nag grossiste ba laay nekk di topp, mooy patron laay nekk di topp, moo ma nangu jox xaalis bi, moo tax mënu ma woon a combler fay la. Ma ne ko ok, de toute façon dinañ dem ci sëñ bi. Ma ne ko boo paree rek wax ma ko, man dimanche ak laay am jot. Mu ni ma am naa oto, waaye man sama oto sama jëkkër moo koy yóbbu buy dem week-end, léegi dinañ luyee oto. Te li mu wax noonu yëpp ay fen la, musul am oto, yorul dara, elle est pauvre, elle est très pauvre même. Donc xam nga mu luyee oto, oto bi mu luyee 30 000 la ko luyee. Jour boobu fayut sax oto bi, man maa fay oto bi, maa ko fay, maa jënd carburant bi, barke alxuraani karim. Ba pare dawal oto bi, ni ko jarul ngay wut chauffeur, am naa permis, mën naa dawal. Ñu ànd jour boobu, dimanche boobu ñëw ngaa bi ñu ñëwee, ma wax ko sëñ bi ni ko ah moom de daa am ay jafe-jafe yu doy waar, bëggoon nga ñaanal ko. Wax dëgg fa yàlla sama client la woon, moom sax laa fi amaloon jafe-jafe ba woowoon na fi téléphone. Moom de moom mi moo ma yore loon xaalis bu tolloog ci 1 350 000, 1 750 000. Ma bëggoon nga dimbali ko rek, nga ñaanal ko, suñu borom taxawu ko.
Mu ni ma ah waaw, yow sëñ Ablaye de ab bari nga yërmande de, nit da nga jaar ak moom fii ba pare mu jaral la nga yëkkati ko yóbbu ko ci sëriñ pour mu ñaanal ko, di ko yóbbu ci nit pour mu ñaanal ko ngir mu génn ci jafe-jafe yi. Ma ne ko waaw, man doomu aadama yi moom noonu laay doxee ak ñoom. Sëñ bi ñaanal ko, jour boobu benn 10 000 francs la yëkkati jox ko sëñ bi, barke al sëñ bi.
Am appel xam naa.
Benn 10 000 francs li comprendre benn 10 000 francs. Appel mais maa ngi nii di kii, c'est correct, vous m'entendez?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Yéen a ngi may dégg ah?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Ok, benn 10 000 francs la yëkkati jour boobu jox ko sëriñ bi. Bi mu yëkkatee 10 000 francs jox ko, xam nga après bon sëñ bi ñaanal ko, ñu retourné. Bi ñu retourné, ma jaar sama kër Ndulo, man Ndulo laa dëkk. Ma jaar seen kër Ndulo, mu xamante ak sama papa ak yooyu, ma présenté ko mère beeg yooyu. Après ñu saafante, ñu dem, ñu seq teraanga boobu. Biñ demee après par la suite mu amaat fi jafe, mu am màggal Tuubaa ñëw ci diggante bi, moom mu dem màggali Ngaabu. Non, loolu sax moo mujj. Waaw, mu dem màggali Ngaabu parce que man boobu fekk ni ñëw naa fii Canada. Mu dem màggali Ngaabu. Bi mu demee màggali Ngaabu, nee na yóbbaale na, jënd na jën yóbbaale, ainsi de suite, parce que Saint-Louis la nekk, jënd na jën yóbbaale quelques légumes pour ñu togg si añ, affaire yooyu. Donc loolu bi mu jàllee, juste après loolu naar bi porté ko, am keneen beneen fournisseur bi mooy ki muy yoreel 9 millions yi, porté ko plainte. Ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi un mois. Bi ñu ko jàppee mu nekk garde à vue, ci la woote sëriñ bi ni ko man de dañ maa téye, maa ngi garde à vue, te ki ma téye de 500 000 la may laaj, te xam naa ne bu ma ko joxulee dinañ ma defeere, te man aw ma fenn fu ma wéeru, aw ma kenn ku ma yaakaar. Fi mu nekk nii yow dong laa ci yaakaar nga dimbale ma. Sëñ bi woo ma téléphone wax ma ko, daan ne ma moom de seen mbokk taalibe la, barab bi di la yaakaar ba sax yees lu dafi moom de damaa bëgg comme te seen mbokk taalibe la, lu ngeen ko mën a taxaw rek ngeen taxaw, ndax nit de du nekk ci ay jafe-jafe nga di ko yedd, waaye boo ko taxawoo ba mu génn ci bu la neexee mën ko yedd.
Merci.
Ma ne woon naa la woo wax la ko, ndax woote na fi soxna Njóoba la woo, soxna Njóoba jox ma ko, woote na fi nee na de 100 000 moo tax ñu nar koo defeere. Ma ne woon nag xëy na dinaa ci waxtaan ak yéen ngeen xool. Man la ci woo ak yow, xam nga sax gars yi, xam nga gars yi, yow Alioune Badara, xam nga gars yi nga xamante ne bii sëñ bi bu amee yenn yu muy kii ñoom lay woo. Bugguma tudd seen tur quoi pour ne pas leur exposer. Donc mu woo ñooñu, woo ma téléphone, ma ne ko ah Marème si moo wax loolu 500 000 la wax. Ma ne ko man de xamoon naa ay jafe-jafe nu mu tolloon, tey nga maa may ma gëstu bi. Billahi wallahi wa taalaahi ak Yàlla bu ma gisaat suma doom bi ma jur, bu fekkee li may wax lenn waroon na ci wala demewul nii, Yàlla bu ma gisaat Abdou Aziz Dabakh bi ma jur, barke Alxuraan.
Madiambal Diagne boo ko investir
Ma ne ko ah teg maa may ma gëstu ko ba mu leer.
Madiambal Diagne fan la dëkk?
Mu ne ma waa baax na ko, maa ngi la ciy déglu. Ma woo naar ba, naar ba mu yoreel xaalis, ma woo ko parce que maa ko doon defal ay versement, am naa ay numéro mag lépp. Ma woo naar bi, ma woowee naar bi mu ne ma 15 millions la ma yoreel, te bu 500 000. Mu ne ma te kooku noonu loolu muy wax amul, ndax du man maa ko porté, du man maa ko tëj, keneen ku mu yore, sama beneen mbokk fournisseur bu mu yoreel 9 millions, kooku ko tëj, te maa ngi xaar kooku dossier boobu jàll, man bosam jàllee damay déposé sama bos ndax dana ma fay sama xaalis. Mu ne ma njëkkoon na maa yoreel 6 millions, ma may ko 4 millions yi. Ma ne ko jëlal 4 millions yi, mais sama xaalis nag ma ko fay. Muy dajale di dajale di dajale ba mat 15 millions. Naar bi déggeen démb rek déggante naa ak moom, barke Alxuraan karim. Donc xam nga loolu jàll, bon mu nekk ci ay jafe-jafe. Bon ma sëriñ bi wax ma loolu, ma ne ko loo yaaram bi mbir yi de nii la demee. Wax dëgg fa Yàlla li muy wax amul du 500 000 ci 9 millions côté yi 9 millions la koy ren, te ku ma dégganteel sax nee na moom nekkul moom moo ko porté plainte, nekkul moom moo ko jàppalu, ndax dugal na plainte am, waaye plainte am appliqué guñ ko, bu kee la ñu appliqué ba jàpp ko ci. Mu ne ma moom 15 millions la ko Marème si mu yoree. Léegi loolu bi ma ko waxee sëñ bi daan ah moom de kon de li mu wax ak li nga wax moom waroon na lool, te nag yow nag laa gën a xam te yow laa kon de ah xanaa kon ñu maanu ci, ndax loolu de ñun yoruñu 500 000 yooyu sax. Man sëñ Ablaye xam na ni yoruma ko, moo tax ma leen ko doon sàkku ci yéen ngir ngeen dimbale ma ko moom.
Ablaye Ablaye dagguma la quoi, Ablaye dagguma la. Yow démb da nga wax 9 millions, tey nga ne 15 millions.
Non mais ban 9 millions laa wax, fan laa ko waxee? C'est que vous n'avez pas compris. Bu ngeen di déglu, il faut écouter en intégralité samay wax. Kaliphone déjà li ñu dugal li ma wax non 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 man moom man nekkuma ci ay defante, damay expliquer, bu ma expliquer ñi am xel te mën a déglu dinañ comprendre. Donc bi ma waxee loolu, bi ma ko waxee loolu, mu bàyyi mu jàll. Bi mu jàllee léegi moom mu dem Bi mu demee déplacé wu na, je sais pas fan la dem. Man boobu maa ngi fii Canada. Naar bi ci boppam woo na ma téléphone, man naar bi mu amal problème, naar bi woo na ma téléphone benn jour di ma menacé ni ma Interpol laa lay booleel parce que yow ak Marème Sy Ndiaye yéen a ma triandé. Parce que naar bi il avait pas compris, xamul woon, parce que j'étais le banquier. Mu ne ma yow ak Marème Sy Ndiaye yéen a ma triandé, lekk sama xaalis, yow dinaa la boole ak Interpol foo mën a nekk si àdduna bi. Bi ma toogee ma waxtaan ak moom, ci lay doog a comprendre réellement lan moo xew, naar bi. Maintenant bi affaire yi demee noonu, Marème Sy Ndiaye, à ma grande surprise, man gëj naa ko dégg, déggatuma ko. Bi mu génnee ci kaso bi ba nii déggaatuma ko. Bi ma ko fi déggaatee mooy bërki démb bi mu yónnee ay pajju audio ak vidéo yónnee ma ko. À ma grande surprise ma xool, ma ne ah, ma xam naa lii nii sama mbokk taalibe yooyu nga xamante ni duñ sax ay mbokk taalibe, du ma leen ko woowee ndax duñ ay jullit noonu, yooyu nga xamante ni bii vraiment dañ fi def, dañ fi jaaroon defoon ay affaire, waxoon ni am na lu bari lu ñu desee, ñoo may nekk di ma yónnee waat ay affaire. Ma bëggoon ko tontu ni ko lii nga ma yónnee man am naa ko chaque jour ma déglu ko te yàqu ci sama pas-pas dara. Ma ne non, bu ma ko defee du ma xam kan moo ma ko yónnee parce que numéro guinéen la. Man lii du ma ko def, naa ko tendre piège pour xam kan la. Billahi wallahi wa taalaahi, ma ne ko ah yow de xaw ma góor nga xaw ma jigéen nga, waaye dimbale nga ma de, ndax lii nga ma yónnee man de mosuma xam ne lii sëñ bi moo wax lii. Xam nga xaw rek xaw ko teg diir pour mën a moon ko ne ko man ànd naa ak yow li nga def nii. Mu ne ma waaw, parce que dama xam sa pas-pas, xam naa sa pas-pas fan la toll, moo tax ma ne naa la ko yónnee pour nga xam ki nga àndal baaxul. Ma ne ko wax nga dëgg de, kii kay du dara vraiment. Mu ne ma, ma ne ko waa mais yow la kan? Mu ne ma man la Marème Sy Ndiaye. Automatiquement ma ne lan moo xew Marème Sy Ndiaye? Ma ne ko Marème Sy, ah d'accord, fan nga nekk nii? Mu ne ma maa ngi Canada. Ma ne alhamdulilah bu fekkee mi ngi Canada, parce que man maa ngi Canada. Ma ne ko ah bon, yaa ngi Canada, kañ nga fi ñëw? Ma mel ni ku mën a ku ignorer lam ma wax, intéressé te moom. Man li ma bëggoon xam mooy est-ce que réellement mi ngi Canada ak ban province la nekk ak fan la nekk, adresse exacte pour man fa dem fekk ko sax mën a lijjanti sama problème. Man boobaa kenn du ko yëg. Léegi ma ne ko fan nga nekk si Canada, ban province? Xamul lu may tontu parce que xamul province yi fii. Ma ne ko sa adresse, sa adresse postale lan la? H H H la commencé wala Z la commencé? Xamul loolu, mënu ko xam. Ma laaj ko, mu ne ma depuis le 17 laa fi ñëw. Ma ne ko donc réfugié nga? Mu ne ma waa. Ma ne ko ah ok, donc étant réfugié am nga permis de travail pour liggéey? Man boo amul permis de travail mën naa la toppatoo permis de travail pour liggéey. Mu ne ma non garaawul, su ma fi indi dina ma ko toppatoo. Automatiquement j'ai conclu que kii xamul li ñuy wax, nekkul ci dëkk bi. Laa continuer di waxtaan ak moom. Dañ continuer di waxtaan man ak moom. Li ma naqari mooy audio bu fekkoon ay audio WhatsApp lañ doon wax mu neex, mais da appel WhatsApp mënoo ko enregistré boo amul beneen numéro téléphone, beneen téléphone boo mën a def haut-parleur enregistré ko. Après bon, ma ne ko ok, c'est correct. Ma coupé automatiquement woo sëñ bi. Bi ma woowee sëñ bi, sëñ bi daan ni ma waaw moom de woote na fi, waaye man de sëñ Ablaye mbir daal daf maa yéem, ndax moom de 6 million la may laaj, ni ma boo ma ko joxul danaa tas sa kër, sa kër laa njëkk a tas te danaa la weer. Ma ne ko 6 million, man de déggante naa moom, waaye wax ma lu jëm ci loolu, daf ma wax rek ni ma ki nga àndal baaxul affaire yooyu. Mu ne ma déet, man kat musuma wax ak moom sax, li ma wax nii man daf maa yéem, li ma wax nii lu ma yéem la. Daal ni ma 6 million la may laaj, nee na ma boo ma ko joxut fii ak mardi danaa tas sa kër, tas sa njaboot, ba pare weer la. Barke Alxuraan, ma coupé, ma woo ma message. Bi ma koy message, je savais que message bi peut-être dina ko transférer. Man dama ni quoi qu'il en soit dinaa waxtaan ak moom, ni ko soxna si li ngay def nii amul benn sens, boo ko publier tey li ngay yàqal sa bopp moo ëpp li ngay defar, li ngay yàqal sëriñ bi xëy na mooy ëpp li nga koy defaral, te li ngay indi si àdduna bi, indi fi influence yoo xamante ni dara jar ko, te yow doo si gagné dara, ban sens la amal? Kon bàyyi lii nii nga teg ko suuf, amul la njariñ. Wax ak moom en tant que frère et sœur, ne ko man jàppalu ma la dara, aw ma dara lu ma naqari, li ma lay ñaan mooy nga xam ne jigéen nga, yaay nga, lii bul ko def, lii laa war a suuf teg ko ci suuf, amul la benn impact, amul benn importance. Mu woo ma téléphone ni ma yow ah man danga maa xamul, boo ma xamoon doo wax lii, man sëñ bi daf may jaay bandi ak wëyi, waaye dina xam ne maa ko gën a bandi, maa ko gën a wëyi. Ma ne ko mais Marème, li ngay def amul importance. Mu ni ma man mën naa fexe def de telle sorte que lii bu ma ko dugalee kenn du xam ni lu kenn du ni lu bees la, kenn du ni lu yàgg la, ñëpp danañ ni lu bees la, te man xam naa ni ma koy defee. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko pourtant man mën naa def loolu, Intelligence artificielle mi ngi fi, mën naa jël sa image, am naa ko, mën naa jël sa image, ma jël sa image posté ko, def ko de telle sorte que simili ba nga set, teg ko ci internet bi, te da nga am njaboot. Man ko bëgguma ay ak yow foofu. Boobu bu ma koy aw ma sax intention bi, mais c'était juste pour menacer ko, pour mu bàyyi mu sedd. Mu ne ma yow kon xamoo ma loolu. Audio la ma ko envoyé, bu ma yoroon beneen téléphone dama koy def. Mu ne ma audio la ma ko envoyé. Su bu ngeen dégloo sama vidéo bi en intégral, teg naa audio yi, teg audio Kaliphone lépp. Mu ne ma yow de, ah kon xamoo ma, man nga xamante ni wàcc naa sama jëkkër, wàcc sama famille, wàcc sama alal, amatuma dara lu may ragal ci àdduna, nekk ma Sénégal, ragaluma dara, dara duma ci fekk, aw ma lenn lu ma ci regretté, dinaa def li may def te du ma ko yëgal kenn. Ma ne ko ah bon, ma ne ko ah d'accord, la décision te revient maintenant, xoolal la neex nga def ko. Maintenant mu jox sama numéro Kaliphone. Kaliphone m'a appelé. Bi ma Kaliphone woowee, bon, ne ma daf ma woo, gis naa appel, mais je n'ai pas répondu parce que boobu maa ngi nelaw, maa ko coupé ndànk tëddaat nelaw ba yeewu, rappelé ko. Bi ma ko rappelé, mu ne ma man la Kali, bon, dañ ma jox sa numéro, Marème Sy Ndiaye moo ma jox sa numéro, envoyé ma ay audio, ay vidéo, mais man du ma déglu naa version, mais du ma def loo xamante ni bii aw ma sa version yow aussi. Ma ne ko ok, li ma leen di wax nii lépp, bu ngeen bëggee des confirmations très claires, dem leen si sama vidéo bi ma def, dugal naa ko sur YouTube, ngeen déglu ko, vous allez voir audio yi, audio moom ko bu ngeen dégg audio yi bu baax. Ma ne ko ah ok Kalif, donc d'accord. Mu ne ma dama bëgg nga defal ma benn audio expliquer ma réellement affaire bi mu demee, ndax man ndaw si wax na sax, waaye li mu wax góobu ko. Léegi nag pour la démentir, il faut nga wax yow, man bu may def live ma man ko démentir, mais du ma tudd turu sëñ bi, du ma taf photo. Non mais gars yi ñoo contradictoire. Mu wax ma loolu ba pare, ma defal ko audio expliquer ko affaire bi ni mu demee. Bi ma ko defalee audio ba pare, expliquer ko ne ko nag yow, bon, vraiment je te remercie parce que tu as été calme avec moi, correct, humainement ni nga réagir, moo tax sax ma wax ak yow. Nii laa waxee ak moom. Xam nga, maintenant bi ma ko expliqué, mu ne ma ok frère, t'inquiète pas, man dinaa démentir ndaw si, li mu def nii yëpp day teg biir, day teg xel, day chantage sëñ bi, dinaa ko démentir. Li ma gën a metti moom mu ngay def la muy def, ba muy def laa audio bi ma ko envoyé sax tegu ko. Xam nga, teg lu ko neex di wax lu ko neex. Je savais qu'il avait voulu juste am ay nombre de vues, augmenter ay augmenter xaalis bi ñu gagné si TikTok. Donc pas de souci, ñoom xëy na ci loolu. Maintenant bi mu defee loolu, bi ma ko waxee loolu, mu ne ma man su ma defee live rek, affaire bi dina leer quoi. Su boobaa ay Adamo ak lu ga beneen bi xaw ma sax ñoom seen i tur, wax dëgg fa Yàlla so xaw ma ko sax. Ah ñooñu boo leen ñooñu bu ñu defee live wax bu ñaaw rek la ñuy wax, dañuy saaga, xam nga boo yooyu dañoo réew, boo yooyu mooy loolu, xam nga wax dénigré gars yooyu quoi. Mais je peux me dire que ñoom la, c'est dans l'ensemble expliqué. Donc ma ni bon, man wax dëgg fa Yàlla affaire influenceur yooyu nekk na si, mais puisque jël na sama numéro, woo na ma téléphone, laaj na, expliqué naa ko la ma xam, mu defee lu muy def nag, après loolu moom la engagé. Man du ma tere, dama ne woon Alxuraan xam ne du ma génn, du ma intervenir, mais mbokk taalibe yi ñoom ma ko ñaan ni ma defal benn vidéo nga expliqué ndax xam na moo xew réel. Marème Sy Ndiaye. Donc affaire bi noonu la demee. Ñu yónnee ma bu Allemagne, ñu yónnee ma numéro Adamo. Je le dis haut et fort, ñu yónnee ma numéro Adamo, démb lañ ma ko yónnee. Ma ne leen ki ma ko yónnee, ma ne ko barke Alxuraan, Adamo du ma ko woo, du ma ko message. Moo tax man dégg gis naa ko mu génn naan ana sëñ Modou Lo Adamo. Xam nga, man ni waa ta mbokk taalibe yi nekk foofu, bu ko kenn envoyé quoi qu'il en soit, bu ko kenn jox benn explication bu man di doon ak ku man di doon, muy Alioune Badara ak ku man di doon ay koso, bu kenn jox kenn benn explication, parce que nekkuñu ci yooyu. Li ñu xam ba xam ko mooy li ñu nekk, xam nañ ko, li lu amoon na, jaaroon na fi, jëlaat na ko, def na ci li ko soob, parce que nag n'oublions pas que actuellement ak la nouvelle technologie boobu mën nañu ko def li ñu ko def, dégguñu fi lenn lu bees loo xamante ni dégguñu ko fi woon. Donc lii li fi amoon na, jàll na. Moi j'ai bouclé ce débat depuis très longtemps, te Yàlla xam na ni sëñ bi bu fekkoon ku ñu yàq la, yàqu na bu yàgg, barke Alxuraan. Man nag li ma ko topp te yee yenn mbokk taalibe yi nga xamante ni bi ñu ngi fii nii, di leen yee rek, di leen jox conseil, te sax waruma, ndax man ku xeebu laa, waaye mooy que man de wax dëgg fa Yàlla lu baax la may digal, ci lay dox ak man, moom laa gis mu di ko dox, moom laa gis mu di ma ko wax. Lim may wax Abdou, yaa ngi ci réewu tubaab yi, Na nga fonk sa diine, na nga sàmm sa ngor, waxtu juróom bu mu la raw. Loo mën ci koor ngàtt ngay na nga ko def lundi, mardi, lundi ak jeudi yëpp na nga koy continuer di woor. Koo tane na nga ko dimbale. Bul ànd ak ku dul jullit, àndal ak koo xamante ni bii yéen a bokk pas-pas, yéen a bokk diine. Sàmmal sa ngor, sàmm sa diine, loo am na nga ko bokk ak doomu aadama yi. Man lii la dëkkee ak man, heure bu muy déggantee téléphone lii lay wax ak man. Sëñ bi musuma woo téléphone bi man de, ah tey de dépense bi amul ci kër gi wala amul ci daara ji, barke Alxuraan musul am. Donc juste pour vous dire que Bada mii, billahi wallahi wa taalaahi, du ma bàyyi mu fen, xam na li may wax. Sëñ bi mi 1 million bu rond bu mu moomal boppam, barke Alxuraan, moom mii am na certitude que ne sëñ bi yor, barke Seydina Mohamed. Donc kooku dana dem di teg biir wala muy jox ay café ay nit pour di toog di, y a des propos yoo xam ne nit bu ko déggee sax humainement war na xam ne lii nii du dëgg. Ah maintenant nag ay moo wax lii wala waxu ko, defee ni ko nii wala defee ni ko, de toute façon moi ça m'apporte peu, très sérieusement. Li mu may jariñ mi nga ma koy jariñ, diine bi ma xam ci moom, bi may xaar ci moom, mu ngi ma koy won, mu ngi ma ciy xirtal. Loolu mooy li ma intéressé. Maintenant nag bon, c'était juste pour vous dire que faites très attention, parce que nitu Yàlla, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ku ko tooñ mu gaaw mu gàtt da nga ko gis, barke Alxuraan. Ku ci interprété loo xamante ni waroo ko ci interprété, mu gaaw mu gàtt di nga ko gis. Man je n'interdis personne, neew ma sëñ Modou Lo kenn waru ko wax lu ñaaw, nañ ko wax lu ñaaw ba suba, mais ka koy def kooku loolu moom la engagé. Gannaaw ba yonente bi la ñuy caricaturé, Serigne Touba ñu di ko wax lu ñaaw suba ak ngoon, moom mu nekk taalibe Serigne Touba bu dëgg te dëggal, mënta ñàkk ñu di ko waxal lu ñaaw. Waaye képp koo xamante ni mën nga ko maytu nga moytu, parce que day wax dëgg fa Yàlla ña fi jaaroon de ah doxe woon noonu ci jafe-jafe yu njëkk yi, tey gis nañ fi ñuy mujj. Yàlla xam na ni barke Alxuraan yi karim dama leen yërëm, man Ablaye Diop, man dama leen yërëm bu ma leen gisee. Ndax koo xamante ni dafa amoon boobu xas Idriss daan am guddi àjjuma daawuloo ko rafet, tey nga bàyyi lépp teg ko ci suuf, sa wér di maxfuus ba nga daan def nga teg ko ci suuf, bàyyi laa da nga doon sol nga summi ko teg fële, di sol ay kap ak ay kiloor. Vraiment loolu toroxtaange gënu ko gaaw, loolu du toroxtaange, man gisuma luy toroxtaange. Donc te ñaanuma Yàlla dellu ci loolu ci barke Alxuraan. Donc juste pour vous dire que bon, maa ngi tuub, j'ai pris beaucoup de temps pour expliquer leen. Vraiment man wax dëgg fa Yàlla sax tàmm di dugg ay live, yaakaar naa bu ma ci duggee rek jafe-jafe yu mel nii rek moo am ma dugg def quelques éclaircissements. Donc c'était juste pour vous dire ça. Dégg naa ko mun sax sëñ bi moo ko yóbbu Canada. Ah billahi wallahi wa taala, Yàlla naa génn léegi taal sama oto def soog ci yoon bi, ñàkk sama bakkan. Canada ji ma ñëw, sëñ bi ma fi indi de. Waaw, loolu moom mën naa koo seede, ndax xëy na ñaanam moo tax ma am visa bi pour mun ñëw Canada. Waaye sama billet ba léegi maa ngi koy fay. Sama yaay bi may jur, sama yaay bi may jur moo ma daggal billet, 1 100 000 moo ma ko daggal billet ba ñëw fii Canada, ba tey maa ngi koy fay. Donc juste pour vous dire que bon, maa ngi leen di remercier vraiment, di jéggaluwaat encore une fois ci dugg bi ma dugg nii ak li ma wax nii. Vraiment wax ji bari na, mais xam nga boo bëggee leeral am ñooy éveiller seen conscience, faaw nga waxee nii. Donc je ne suis pas dans des répliques, je suis pas pour répliquer, je suis pas pour tontu wala kii wala lii. Laa amoon loo xam ne danaa ko leeral. Ku mu neex nga jël gëm, ku mu naqari, ku mu neex it nga bañ a gëm. Mais wallahi lazi la ilaha illa huwa, Yàlla naa yées ci lu sama yaay jur. Sama doom dama bàyyi Sénégal ak sama soxna, Yàlla bu ma leen gisati ci àdduna. Yàlla nañ ma tàggee sama doom, benn doom dina am da baax, Yàlla nañ ma ko tàggee léegi bu fee.
Ablaye Diop, rawal rawal li nga wax.
Sama doom bi ma jur man, sama doom bi ma jur, sama doom bi ma jur laa wax man, ma jur ko man, mu leer ma ni maa ko jur. Barke Alxuraan, bu fekkee lii ma wax ni am na lenn lu ci waroo, Yàlla bu ma ko tegati bët. Donc juste pour vous xam nga leen lii ay caaxaan la, ay caaxaan la. Li mu bëggoon du ko am te du ko mas a am ci àdduna. Yàlla seede leen du ko am. Donc c'était ce que j'ai à vous dire. Alioune Badara, yow sama waay, yow dinañ déggante après, dinaa la Xam nañ daan waxtaanee seen waxtaanu.
Mën na ma ñëw ah.